Mbokk yi, asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci ponk yi gën a fës. Daanaka 4 fan képp moom moo des ñu egg ci mawlid di gàmm gi. Ñu wëy ba tey di ñaax jaaykat yi ñu soppi doxalin. Jëwrin bi ñu dénk jënd ak njaay muy ñaan ñoom jaaykat yi ñu def seen kéem kàttan ba bokk ci liggéey bi, maanaam wàññi njëg yi. Abdou Karim Fofana mu nga woon fële ca Kaolack ci jamono jum doon jiite ab ndaje ak ñi seq liggéey bi. Kii di Serigne Mboup jiite chambre de commerce bu Kaolack, moom li mu bëgg mooy ñu gën a dooleel chambre de commerce yi ngir ñu fexe ba jënd beeg jaay bi ñu mën cee def seenu pàcc bu baax a baax. Mu am beneen yëglu bu tukkee ci pëlpa fële ca Ndar ak jafe-jafe yi muy amal ginnaaw ab accident beneen bu fa am. Naam def nañ fa xaalis bu bëri ak ab liggéey nag. Nappkat yu goxu mbaaj ne nag ñu ngi ñaax jëwrin bi ñu dénk wàllum napp mu gestu leen ci jafe-jafe yi leen di yoot jamono ji. Ci jamono jooju nappkat ya nekk ca Jowaalo li ñu bëgg mooy ñu bàyyi leen ñuy nappee ak mbaal mu sew mi. Dañoo jàpp ni bato yu mag yi ñoom lu ji njaag ñoom ñooy njaag ci jafe-jafe yi am ci géej. Yenn saa yi dañuy dem bay yàq seeni gaal wala sax nag di leen gaañ. Ñi nga xam ne dañoo yàq seen kër, daaneel seen kër ci Tiwaawoon Pël di yëglu ba tey gouverneur bu Ndakaaru la ñu jàpp ni moom moo dindi seeni autorisation ba mënuñoo def ab lotissement. Ba tax na njiitu réew bi lañ bëgg mu ñëw saafara mbir moomule. Ci wàllum tàggat yaram, stade Iba Mar Diop xam ngeen di tëj nañ ko ba jëmmi jamono. Jëwrin bi ñu dénk wàllum tàggat yaram moo def lu ni mel ginnaaw benn pàcc ca mur ba fa daanoo ci ab bëre bu fa amoon dimanche gile weesu. Yankhoba Diattara mi ngi woon ca bërëb ba. Loolee lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. Leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy dooree ak jëwriñ bi ñu dénk wàllum njënd ak njaay. Moom mi ngi woo ñëpp ñi yëngatu ci mbir moomu la ñu def seen kéem kàttan ba li état bi soobu muy fexe ba njëg yi wàññeeku ba askan wi gis ci seen bopp bu baax a baax, ñu mën cee dugal seeni loxo. Muy ay kàddu yu mu yëkkati ci jamono ji ñuy waajal gàmmu gi ci ay bërëb yu bëri, rawatina ci bërëbu diine yi nekk fii ci Sénégal. Moom Abdou Karim Fofana mi ngi doon kon jiite benn ndaje bu mu seq ak ñëpp ñu yëngatu ci wàllu woowu fële ca Kaolack. Ñu ànd ceeg Ousmane Dem ak Faly Gueye.
Bu Sénégal di wéy di teg ay jéego ngir wàññu njëgu dund bi. Ci noonee la jëwriñ bu ñu dénk wàllub njëndu meek njaay mi daal di dajeek ñii di acteurs yi nekk fii ci diwaanu Saloum, ay bés dong des ngir ñi amal gàmmu gi.
Li ñu fi andi woon nag mooy ndigalu président de la République Macky Sall. Daf ñu ne woon bu xew-xewu diine yi jege nañuy dem ci dëkk yi di xool ndax stock ñam yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ndax am na ba mu doy ci dëkk yi, ndax tamit njëg yi ñu ngi koy respecté. Seetlu nañ ne ci stock yi am na jafe-jafe tuuti, ndaxte ceeb, suukar ak dëwlin peut-être na mu waroon ñëwee ñëwagu ko. Donc service yi danañ liggéey woo importateurs yi ak ñi nga xam ne ñoo koy jógee Dakar, fexe mu gën a yegsi te gaaw a yegsi ndax nit ñi jot ci. Leneen li nag mooy njëg yi. Njëg yi, xam ngeen ne bi at mi tàmbalee ba léegi, état du Sénégal li ñuy wax pouvoir d'achat, maanaam fexe na ba plus de 627 milliards, maanaam 627 ci ay milliards def na ko ngir njëg yi di bañ a yokk.
Ci noonee la ministre bi daal di ñaaxee commerçant yi ngir ñoom it ñi jàpp si ngir njëg yi mun a wàññeeku.
Boutique boo ko yoree, maanaam juróomi produit la ci état bi di contrôler wala di encadrer prix bi, homologué ko ne lii nga ko war a jaayee. Te boo déggee ci bitik am na 50 ba yenn saa yi 100 produit yoo xam ne bu ci nekk bokkul ak sa morom. Ñu ne nag juróomi produit, wax dëgg yàlla, marge yañ ca daan am bu jamono neexee war nañ ko mën a muñ, waxuñu kenn na perte.
Ngir ñu amal gàmm gu mucc ayib, ministre bi daal dina joxe ay instructions ñii di ay service am yu nekk fii ci diwaanu Kaolack.
Serigne Mboup di maire bu Kaolack, jiite itam mbootaay bi ëmb chambre de commerce yi nekk fii ci réew mi, moom ci gis-gisam mooy ngir fexe itam ba wàññi njëkk yooyu noonu ñu mën koo jëmal, faaw ñu gën a dooleel chambre de commerce yi nekk fii ci réew mi. Mu ngi woon ci ndaje bi ba léegi, dañ koy déglu moom Serigne Mboup nekk itam président chambre de commerce ba fa, ci micro Ousmane Dem ak Faly Gueye.
Ci jox xam nga normalement si les chambres de commerce fonctionnaient normalement, problème bii du problème préoccupation état bi. Loolu chambre de commerce day pare dem ci état bi rek wax ko ne ko defal lii Wala def lii pour prix yi nekk fële, ndax looloo tax Sénégal li njëkk a décentralisé mooy chambre de commerce, région bu ne am ko. Te ci décret bi ko dénk, dañ ko wax ne ko mu xool condition de commercialisation bi. Yaakaar naa am nañ yaakaar ci ministre bi pour ci réforme yi ñuy def, bu ko état bi defee, dana yombalal état bi ci multitude d'agences yi muy def, ci contrôle bi, ci def bi. Kon loolu dana régler lu bëree bëri. Loolu ñu ngi ci, te yaakaar naa Kaolack gi locomotive la ci chambre de commerce yi, parce que Kaolack avant indépendance sax locomotive la ci chambre de commerce yi, ndax ci chambre de commerce yi njëkk a créé la, te am na infrastructure yi nga xam ne nii may na ko mu mën a taxaw ci loolu.
Ay jaaykat yu nekk fii ci Ndakaaru, ci centre commercial Cheikh Ahmadou Bamba ba ca Colobane, ñoom àndu ju benn yoon ca projet ba ñu fa bëgg a amal, maanaam gën a yaatal diwaan bi. Li ñu gis kay mooy dañ ko war a defaraat, ndax méngoowutul benn yoon ak li ñu tëral ci wàllum kaaraange. Ba tax na woo nañu député bi di Thierno Alassane Sall mu ñëw foofu ngir gis jafe-jafe yi ñuy dund ca marché ba. Reportage Maymouna Ndiaye, Modou Diop.
Bâtiment bi ngeen di seen ab centre commercial boo xam ni la li fi nekk ci ay cantine tollu na ci 4087. Ñi ngi ko ubbi nag ci atum 2009. Ñi fi xëy bés bu ne ne wóoratul.
Amul sécurité d'abord. Tàng na tàngaay boo xamee ne nii mënoo fi def 15 minutes. Yëre yi nga xam ne moom ngay sol, boo fi duggoon def fi benn une heure de temps, boo génnee da nga koy changé ndax xet bi muy yóbbaale. Loolu li ko waral nag mooy manque aération yoo xamee ne nii am na fi. Te ci biir loolu ñun def nañ délégation, dajale suñu moyenu bopp, dem ci promoteur ak bureau ne leen soxlawuñu ngeen jox ñu ciment ni fer ni béton, autorisation lañ bëgg pour mën a bënn ay aération. Dañ ñu ko bañal parce que dañ li ñu xamal mooy bâtiment bi wóorul. Ñi bañ loolu nag ñoo amaat ay projet wu teg yeneen cantine ci kaw bâtiment bi.
Moo ne de commerçant yi ci seen kàddu nee nañu yeggee nañ ko promoteur bi, wante ba léegi furaas.
Li ñu xamal mooy carrément protection civile signal na leen ko, état dugal na ci loxoom, luy continuer la. Loolu la ñu wax. Lu mu leen jaral pour loolu noonu am, jaral nañu ko pour suñu bakkan yi dund. Loolu nañ ko xam ñoom. Bu dee dañ ñu ciy tëj wala dañ, parce que njëkk nañ fi commencé lu ni mel, fiñ mu dem ak ñoom mooy yéeg yàq lépp.
Looloo tax nag seen jafe-jafe bi ñu yeggee ko député bi di Thierno Alassane Sall, looloo waral mu doxantu seet si leen.
8 heures ba 19 heures nga nekk ci conditions yi di ñàkk ñàkk bu dul jeex. Deuxièmement, bu tawee ndox mi di wàcc ci dal bi ak problème mu sécurité bu lié ak courant beeg yooyu. Mais loolu maire bi ci wàllu boppam ak état bi ñoom ñoo waroon njëkk a saytu, tax ñoom la ñu dénk sécurité publique des populations. Ci saisir seen maire par lettre naa bu ñu demee Assemblée nationale, bu ñu gisee ministre ya ca war, ministre de la protection civile, ministre du commerce, yeneen ministre yëpp dinañ ci interpeller ci question bi. Mais Sénégal dafa nekk la yaram boo xam ne fépp ay metti.
Ci kàddum ndaw réew mi, moom nee na gouvernement bi fi mu toll nii war naa bàyyi waxum loi bi jëm ci amnistie te nga xam ni amalul benn njëriñ askan wi te sëgg ci seeni jafe-jafe lu demee ni lii ñu nemmeeku ci Colobane.
Jafe yeneen liggéeykat muy nappkat yi nekk ci diwaanu Ndar ak ñu ne bël baak yim leen di indil ci ay loraange ginnaaw ab beneen accident bu fa am. Ñoom nappkat ya nekk ca goxu Mbaaj nag ñu ngi ñaax jëwriñ bu bees bi ñu dénk wàllum napp gi muy Pape Sagna Mbaye mu fexe def kéem kàttanam ba bël boobu leen naam def nañ ci liggéey ak koppar gu dul jeex, ay bakken bañati fa rot ak ay jafe-jafe yim leen di julal. Reportage Ousseynou Diop.
Nappkat yi nekk ci diwaanu Ndar Géej daal di mer ba futtu. Jamono ji li leen naqar yi mooy jafe-jafe yi am ci wàllu bël bi ñu joxoon ci baaraamu tuuma gouvernement bi. Leneen loo xamante itam naqari la leen bokk na ci lu jëm ci wàllu bateau de pêche yi nga xamante ni jamono jile ñu ngi leen di indil loraange.
Suñu njiit gi nga xam ne dafa taxaw ni bël bi baax na, te bël bi Dembo Njaay am na gaal gu fa dugg am fa jafe-jafe. Kon ñun bu fekkee dañu taxaw fii ñu ni bël bi baax na te bël bi baaxul, arrangé wuñu, dafa nekk lu metti.
Ñi nga xamante ni moom lañ fa jaay leen géej gi ba kenn mënul liggéey fenn. Toujours da ngay gis gaal dem, nga dégg nu la gaal sàngam teerul, saxaar mbëkk na ko wala nangam ak nangam, te ñu nekk suñu biir réew xamuñu dara lu liggéey, amuñu salaire bu ñuy fayu.
Ci seeni kàddu, jëwriñ gu bees gi jëm ci wàllu napp gi dafa mel na dafa boddi pêche artisanale bi, ñuy nag loolee danger bu rëy la.
Ñun Sénégalais ñun ñoo koy jàppale si loolu. Comme que changé na ministre de la pêche, ministre de la pêche na xool ay encadrement encore, parce que réunion yi fi amoon bëri ko démb, pêche bi nga xam ne ñoom ñoo nekk pêche artisanale bi, acteurs yi duggunu. Mais nekkul da ngay toog Dakar rek si sa bureau climatique, ay yeneen yi ñëw wër la bëgg la wax jàngoro ji, loolu mënul nekk.
Ñoom nappkat yi nekk ci diwaan Ndar Géej gis nañ ni pêche artisanale bi dong moo mën a lijjanti jafe-jafe yi nga xamante ni Sénégal moom lay dund.
Président Macky Sall, ñii nga xam ne ñoom nga bokk jiital ci réew mi, ñu ni dañu yore pêche bi, da nga see dugal pêche artisanale bi, ndax ñi nga xam ne ñoo ŋànk pêche artisanale, bis bu du dugul ci li nga xam ne mooy lii wàllu mool, dara du dox.
Ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Ndar Géej nag mer nañ ba futtu. Nappkat yi ñu ngay sàkku ministre bi mu daal di soppi doxalin, waaye tamit jafe-jafe yi ñuy dund moo di ci saafara ci na mu gën a gaaw.
Seeni naataango yi nekk ca Jowaalo daanaka ñoom tamit lu ni mel la ñuy sàkku ci nguur bu Sénégal mu def kéem kattanam ba jàppale leen bu baax a baax, ñu may leen itam ñu yëf jëfandikoo yenn ci ay mbaal yu ñu leen di tere. Li ñu gis mooy bateau yu mag yi ñoom ñooy yàq géej gi, di napp ci anam yu teguwul ci yoon, rax ci dolli yenn saa yi ñu mbëkk seeni gaal di ko yàq wala di leen faat, di leen teg ay gaañu gaañu. Ñoom dañoo daje woon foofu ngir waxtaan ci seeni jafe-jafe. Reportage Ndeye Mati Dieng, Mamadou Gueye.
Wàll yile li ñu bëgg moo di ñu daal di xoolaat loi boobee di tere napp gi ak mbaal boobee ñuy woowee monofilament.
Code de la pêche mooy filet à tourner. Code de la pêche mooy mbaalu caas, mbaalu filet dormant. Code de la pêche mooy armandique bu ndaw bi. Code de la pêche mooy mbaal xëcc. Pourquoi nag saa bu nekk rek ñu ñuy bundu xataal ah?
Di jéggalu ci jafe-jafe yi am ci élément boobu, du ñàkk Ndeye Mati dinañ ko dégg ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu dellu si fii ci Ndakaaru, rawatina ca Tiwaawan Pël ak ñi ñu yàqoon seeni kër daane leen ko ndax tali ba fa waroon a jaar ba léegi ñu ngay yëglu. Ñu ne gouverneur bu Ndakaaru moom moo leen tere lotissé, ñu ne ak pàkk bañ leen jox. Ñoom amal nañu benn assemblée générale ci site boobule di ñaan njiitu réew mi ci boppam mu jël ci ay dogal. Ci loolu la ñuy déglu Demba Khady Diaw, moom mooy secrétaire général collectif bi ëmb ñi ñu daaneel seen kër foofu ca Tiwaawoon Pël, ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Kenn du ko retiré ginnaaw bu ñu defee arrêté bi. Recasement 2, surtout recasement 2 la tudd. Fii ñu taxaw nii, ay autorité ñoo ko defar, mu leer naññ. Ñun sàccuñu ko, fenuñu ko, triché wuñu ko, ñoo ñu ko jox. Ay wax waxeet moo war a jeex si réew mi. Président Macky Sall dafa falaat beneen bureau bu beneen gouvernement bu bees tàkk. Pour lan la? Xëy na gisoon ñu fi nekkoon daaw ñu def lu mu soxla. Kon bu leen falaatee, war ngeen nekk li nga xam moom mooy intérêt réew mi, te intérêt réew mi, réew mi na nekk si jàmm ak salaam. Ñun ñëpp si lañ xaj. Waaye bu ñu nekkee fii di jéem a taal fitna, ñun de pare nañu si lépp nag, pare nañ si lépp nag, duñ ci dellu ginnaaw. Fii ku ko nar a jël, wax naa leen ko, maa ngi koy waxaat, na nga fexe ba rey mille nangam sangam personnes yëpp ba ñu jeex tag nga doo ko jël. Waaw, boo reyoon 1500 nga bàyyi benn rek sax, jàppal doo ko jël. Victime yaa ngi yeewu ci ay kër yoo xam ne parewul, ci ay bâtiment yu parewul, am ñu si dee. Kon dafa jot président Macky Sall, lii ni nga ko jëlee woon en mai, nga jëlaat ko en mai.
Muddaay ci commune bu Niakhar la nekk ca région bu Fatick. Foofu askan wi ñu ngay wax la leen metti, courant la ñu bëgg ci seen village boobu, te am na yeneen jafe-jafe itam yu ñuy jànkuwanteel, lu ci mel ni bu ñu bëggee faju dem ci ab bërëb, waaye itam am ay école. Ñu jàkkaarloog taskatu xabaar yi ngir yeggee kilifa yi nekk ci réew mi métit yi ñuy dund saa su nekk. Reportage Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Ci penc mi nag la askanu Mbudaay dajaloo, ñenn ñi sax yore ay morso yu xonk ngir rek wane li nga xam ne moo leen metti. Ñoom nag seen village yooyu dafa bokk ci 32 village yi nga xam ne ñoom ñoo ëmb commune bu Niakhar, te ba léegi amagul courant. Ñoom nag ñu jàpp ne mbir mi injustice la.
Dëkk baa ngi nii, dëkk bi amul dara, mënuñu joxoñ dara ne lii nguuru fi ko indi. Courant moo gën a yomb sax, amuñ ko, te développement mënuñ koo wax te waxuñu courant électrique. Te fi mu nekk nii dëkk yëpp am nañ courant. Ñun ñoo nekk benn tomb bu ñuul bi nga xamante ne ñun ne ñoo nekk ci commune Niakhar ak localité bu ñaawul bi ñu boo xam ne amuñu courant.
Ñàkk courant googu nag dafa tax ba jigéen ñi foofu dañuy def ay kilomètres yu bëri ngir dem di jëndi glace wala sax ñu dem di wallu dugub. Loolu nag Fatou Faye mi nga xam ne moom mooy présidente groupement des femmes mu village bu Mbudaay di ka mettitlu, te itam nee na bu sañoon ñu tabaxal leen fa ab bërëbu fajukaay bu jaar yoon foofa ci seen village ba.
Dañoo sonn, ñoo ngi nii, machine yaa ngi fii ci biir magasin bi am pagay, waaye ñun amuñu courant. Ko so courant moo tere machine yi taal. Suñ kaas baa ngi nii, waaye aw dara nekku fa. Ku bëgg a matu da ngay doxe fii dem sañ fii, amul kuy rawale de, déedéet, parce que bala ngay rawal da nga am courant.
Suñ case de santé baa ngi nii, mu ngi polariser deux villages, plus de 2000 âmes, c'est-à-dire 2000 yi ñu fii dund.
Bëgg a dund ci case de santé bi nga xam ne premier soin sax mënuñ ko assurer. Ñu korokorom amu fa, paracétamol waxaale wuñ ko. Nañ ñëw nag équipé ñu ko, mbaa sax ñu def ko à poste de santé.
Nee ñu itam ay bërëbu jàngukaay léeg-léeg day manqué ci xale yi foofu. Looloo tax nag ay xale yu bëri yu nekk diggante Mbudaay ak Sañ, bu ñu amee BFEM, dañu dox lu sori di dem ci lycée bu Fatick wala sax bu Ñaaxaar, te loolu dafa metti.
Nous dépendons du CM de Sagne.
Ñun ci CEM bu Sagne la ñu dépendre, ñun ak yeneen i 14 village. Tey jii élèves yi nga xam ne ñoom ñoo fi am BFEM ñëpp Fatick la ñuy dem wala Ñaaxaar, loolu métti na. Nee ñu nag defar gi ñuy defar autoroute à péage Mbour Fatick Kaolack baax na, waaye ñoom dalul seen xel. Ci forage mbaan la ñuy amee ndox, waaye nag autoroute bi dafa fas yéene séparé ñaari dëkk yi. Ñoom nag ñu jàpp ne mën na leen a indil ay gàllankoor ci ni ñuy amee ndox.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. Kii jàngalekat la waaye tamit artiste la, Pape Moussa Ndiaye lay wuyoo. Moom dafa bëgg gën a rafetal école yi, taaral ko, jaarale ko ci recyclage ay pneu ngir ñuy taaral diwaan yooyu le. Nee na projet bi nag 3 at a ngi nii mi ngi ciy liggéey ba léegi. Artiste enseignant bi ne dafa gis ni loolu mën na tax ba ñu xeex ak mbalit yi ñuy gis yenn saa yi ci buntu école yeeg ni muy jaxasoowee saa su nekk. Dañ koy déglu ci micro Ousseynou Diop ca Ndax.
École mooy suñu seconde famille. École suñu kër la. Man dama naan école suñu kër la parce que 9 mois lañ fay defandoo ak élèves yi nga xam si ñu ngi leen di jàngal. Mais 9 mois boo koy def ak nit ki mu am habitude di fa fréquenter te gisul lenn li nga xam si war na ko mën a attirer, su boobaa da koy da koy da koy day indi paresse sax si élèves yi, rawatina jàngalekat yi. Donc moo taxoon ñu am yéene boobu di yanjalaat xar kanamu école yi nekk si Sénégal yëpp. Demoon nañ fi ba Kaffrine, région de Kaffrine. Donc voilà, région de Saint-Louis mooy suñu troisième région. Te suñu yéene ak suñu objectif tey mooy yaatal ko ci Sénégal yëpp. Defuñu ko nag pour fayee ko ci dara wala am ci dara, dañ koy def parce que lu ñu Yàlla jox la, ñu war ko mën a bokk ak askan bi. Donc voilà, yooyu moo ñu motiver pour ñu def ko ci école yi, pour mën a gën a génnee suñu xarañte ci li nga xam si mooy recyclage, surtout les pneus. Dañ ciy defar ay salon, dañ ciy defar ay ceinture. Ceinture bi ma takk nii, pneu lañ ko defaree, ay dàll et tout. Te loolu war na mën a tey indi beneen solution pour le gouvernement du Sénégal.
Magnifique. Ñu dem fële ca bët saalumu réew mi. La ñu nemmeeku mooy yenn saa yi foofu ca Sédhiou nit dafay feebar, soxla deret, waaye dafay manqué lu bëree bëri. Ci mbir moomu nag am na ay nit yu ci jox di ci def ay jéego, di organiser ay bés yu ñuy maye deret. Du ñàkk itam dinañ ci ànd ak Bakary Konté. Ci wàllum politique, Mouvement national jigéen Pastef moom buggul des ginnaaw. Ñu ne ci langum politique bi ñoom ñu bokk ci parti boobu Ousmane Sonko jiite, dañuy def seen kéem kàttan ñu ne ngir booloo ñoom ñëpp. Ca Bambey bañ fa tolloo, jigéenu Pastef yi taxawal nañu bureau départemental ñuy mouvement boobule. Waaye ñuy fàttali ba tey rek ni jamono ji seenu mbëbët, seeni gët yëpp ñu ngi ko teg ci élection présidentielle bu 2024. Mbène Faye moom mooy secrétaire national jigéenu Pastef foofu. Dañ koy déglu ci micro Babacar Diouf ca Bambey.
Mois yi di ñëw ak lu ko ak lu ci topp pour gën a ñoŋal le projet Pastef fii nii au niveau du département de Bambey, fexe ba dans toutes les communes aussi ñu fexe ba taxawal fa jigéenu Pastef. Loolu ci seeni mission la bokk. Fexe ba dans tous les villages ñu mën di fa dégg Pastef, jigéen ñi di gën di yëngu, jigéen ñi di organiser wu, mais aussi ñu fexe ba nga xamante ni liggéey ci terrain bi, liggéey bu mucc ay boo xamante ni 2024 incha Allah dinañu permettre dès le premier tour ñu élire le président Ousmane Sonko, parce que loolu moom mooy suñu objectif. Te dañu bëgg jigéen ñi am ci taxawaay bu am solo, bëgguñu mukk ñoom ñu des ci ginnaaw. Te comme on a l'habitude de le dire, le président daf ñu accorder vraiment benn confiance et war nañu mériter cette confiance là. Et li ñu fi jot a gis dal na suñu xel, parce que gis nañ fi ni des femmes engagées, gis nañ fi témoignage yoo xamante ne bu ñu ñibbee mën nañoo nelaw, ndax dinañu xam ni buñ fi jógee li fi amoon dañ koy gën a yokk mais duñ ko wàññi. Te loolu résultat bi nga xamante ne rek moom lañ ciy xaar mooy 2024, dans tous les villages, dans toutes les communes et dans le département, Pastef sortira vainqueur incha Allah.
Ci tàggat yaram, stade Iba Mar Diop dañ ko tëj ba jëmmi jamono ginnaaw ba fa benn pàcc ci mur bi daanu dimanche bi la weesu. Ab làmb moom moo fa amoon. Jëwriñ bi ñu dénk tàggat yaram moo jël lu ni mel, mu ne ñu tëj ko fileeg ñu koy defaraat ba kaaraange gi dellu si waat foofu la. Yankhoba Diattara demoon na ca stade Iba Mar Diop, ñu déglu ko ci micro Mame Biram Diouf.
Daal di profité demander CNG de lutte ak promoteurs yi ñu daal di surseoir pour le moment. Donc benn combat yi ñu fi doon organiser, le temps que la direction des infrastructures ak ñi nga xam ne ñoo war a saytu yëpp qualité infrastructure bi def seen rapport, mais également mettre infrastructure dans des conditions pour accueillir donc du monde. Te loolu service état yi koy def yëpp dinañ ci impliqué wu. Donc le sous-préfet gis ngeen ko, mu ngi nii ne suñu wet ak service état yëpp.
Donc sapeur pompier ñu leen di sant, leen gërëm ci seen taxawaay, ak directeur stade bi ak CNG bi ci ni ñu taxawee ba ñëpp ñu mettre leen dans de conditions de prise en charge ci mbiru santé. Peut-être ma rappeler rek stade Iba Mar dafa bokk ci stade yi nga xam ni ak infrastructure sportive yi nga xam ni dans le cadre des Jeux olympiques de la jeunesse de 2026 dafa bokk ci stade yi nga xam dañ leen di réhabiliter, defaraat leen ba ñu mucc ayib. Loolu nag études yi mu ngi en cours, te defe naa ni ci fan yu néew, incha Allahu rabbi, donc dinañu tàmbali liggéey bi pour réhabiliter ko naturellement, pour mu nekk da stade boo xam dina nekk aux normes comme ni ko yeneen infrastructure yu nekkee. Te defe naa ni loolu ñun ñëpp mën nañ ci seetlu ni président de la République ak gouvernement bi mobiliser nañu ay moyens yu am solo pour doter le Sénégal d'infrastructures sportives yoo xam ni de classe mondiale. Tey ku gis stade président Abdoulaye Wade wala nga gis ni ñuy réhabiliter donc Léopold Sédar Senghor, nga xam ni donc yéene président de la République mooy jox Sénégal, jox jeunesse bi, jox mën naa ni tous les sportifs ay infrastructures yu mucc ayib ba niñ koy gisee ci yeneen dëkk yi nga xam ne ay dëkk yu développé la. Defe naa ne tey ku gis stade Abdoulaye Wade di nga xam ni tey, macha Allah, Sénégal mën na siggi ne am na ay infrastructures yoo xam ni amul lenn lu muy ñëwee yeneen dëkk yi, surtout dëkk yu nga xam ne dañu développé.
Wàllum biti réew ak li xew fale ca Burkina Faso, ginnaaw ba ñu faqatee nguur gi ci ay yoxo colonel Damiba, ba léegi ci askan wi am na ñuy génn di wane seenub mbégte. Ñoom itam yenn ci askan boobu tam di ne d'accord ñu benn yoon ak visite délégation CEDEAO bi war a am tey jile, ndax démb lañ ko doon xaar délégation bi, waaye tey jii la ñu waroon egsi foofule ca Burkina Faso, ginnaaw ba capitaine Ibrahima Traoré nangu nguur gi ci colonel Damiba, moom mi dem làqatu fële ca Lomé, ñu contraindre ko, maanaam wañ loxoom ba mu démissionné. Moom foofu la làqatu ca Togo. Dañuy jàll ci ponk bu mujj muy yëglekaay li ñu xëyee tey ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Nataalu Aminata Touré bu mu sañsee ba tagalu faste ñaari loxo yi ca sikkim ba, mel ni ku boole mer ak jom mi moo nekk ci xët u njëkku L'Observateur. Journal Futurs Médias bi ne Aminata Touré dogal bi mu jël ne day génn ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, daal di dem nekk député non inscrite, loolee ndama nga ca, waaye te risque bu rëy nga ca. Te fi mu toll député yu fari ci Benno Bokk Yaakaar lenn rek moo leen yitteel, moo di yan pexe la ñuy def ba tàggoog ndaw si. Ay xeltukat ci wàllu politique te wàllu Observateur laaj leen ne dëgg la Aminata Touré penc ma ñag na ko, ndax nag fii ak démissionné wul dàq ko du yomb, waaye nag ci politique moom ñi nga bokkal làng gi buñ la bëggee daaneel foo yaakaarul mën nañ la faa jaar. Doudou Wade ne jaare ko ci kaa Cissé Lo ak Mbaye Ndiaye moom du mën a nekk, ndax ñaari kaala yoo xam ne bokkul. Aline Souaré di spécialiste droit parlementaire ne bés bu nu foqarte mandat bu Aminata Touré ne leen bir ne jalgati nan yoon. Ñi nu waxoon ne danoo jalgati yoon ba taxoon yoon tegoon leen ci yoon ñuy wéy di am lan teg yoon, ñoo di Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Si du Quotidien seenu amnistie keroog ba ko njiitu réew mi di président Macky Sall waxeek léegi ca la tàmbalee jur coow, ñu seen xel màcc jëm ci wàllu wi ne buñ leen amnistie itam du tere koppar gin leen doon tuumaal bu leen a dëgg la dan koo war a joxe. Tribune yéen kaay ne Karim Meïssa Wade moom nee na bu ko kenn amnistie, te nag dàqul benn yoon dem ba tekki ndombal tànkam ci PDS. Enquête yéen kaay ne dëgg-dëgg PDS ñoo ngi dund guddi yu metti jamono ji, nekk itam ci xel ñaar. Bés bi la journée amnistie Karim Meïssa Wade boole ci tabb Balde ca APEX. Lii lépp buñ ko boolee ndax njiitu réew mi di président Macky Sall nekkul ne dafa bëgg a gaaw dajalewaat njabootuk libéral gi. Thierno Alassane Sall ci Vox Populi ne yépp askan wi weesuwul di leen bëgg a rey ak waxe amnistie ci jamono joo xam ne leneen moo leen war a yitteel. Keneen ci wàllu yoon moo di Ousmane Sonko. Walf Quotidien moom it ay mbiram gaañaa ngi ci Les Échos ne moom Ousmane Sonko kay moo ngay artu ñamuy liggéeyandool ca mairie bu Ziguinchor, ndax nag Sonko li mu leen xamal moo di képp ku fa luubal lu toll ni tarfatal ay ni dina la yóbbu ci kanamu yoon. Yoon it nar naa leeral mbirum Sitor Ndour alxames bi nu jëm. Les Échos mi bind xibaar bi ne Sitor Ndour ci alxames bi ci lay xam ba xam day wéy di des ca kaso ba am dinañ ko may bàyyim négandiku. Susu aane doomi Mariama Sarr ji nu jàppoon itam la ko procureur di toppe moo di di dawal te yorul permis ak fiir nit ba noppi daw bàyyi ko fa. Liy daw ci réewum Sénégal te étudiants yi bàyyi ko ci déndu Afrique ñëw di fi jànge di ko fi dunde doy na waar. Journal L'Info mi leen jox kàddu gi nee na am na ci seede yoo xam ne baax na, waaye am na ci yeneen étudiants yoo xam ne fépp fu nu jaar derub réewum Sénégal du fa rafet. Li ñaaw ba noppi kay moo di ubbi tey jàng tey bi mënul nekk. Si du Quotidien li ko waral bari na, ñàkki jàngalekat ci la bokk, école yu tàbb ci dundu gu cher gi itam ca la bokk. Le Quotidien boobu fekk.
Na CUSEMS ak SAEMS ñoom tabb ñeneen ñu leen di jiite. Ndongo Sarr ak El Malick Youm remplacé nan Abdoulaye Ndoye ak Saourou Sène. Serigne Mbaye Thiam remplacé ndem si yàlla Ousmane Tanor Dieng ci bopp Parti socialiste la bëgg. Journal Bës Bi Le Jour moo ko wax. Yéenekaay bi dolli ci ne ak bokkaatam ci gouvernement bi ñu mujjee tabb yees te mu jur coow, moom Serigne Mbaye Thiam li mu ci leeral moo di ne njiitu réew mi di président Macky Sall moo ko tabbal boppam. Direct News ne Bunkiling ñoom tabbaluñ leen benn ministre ci gouvernement bi nu fal yees, taxit ña fa fare mer ba futt la ñu def. Li waa OCRTIS def moo nekk ci xët u njëkk Libération. Yéenekaay bi ne takk der yi yëngu ci wàllu drogue teg nanu loxo ñaari naar yu bàyyeekoo ci réew Maroc. Journal bi ne liñ leen jàppe moo di drogue bu nu jële ca seenum réew di Maroc, andi ko ci sunum réew di Sénégal. Maris gi ci Ndakaaru lañ leen jàppee. Mohamed El Alami ak Ahmed El Ahmed lan tudd. Interpol bu Ankara doon leen wër. OCRTIS bu Sénégal jàppe leen fii ci Maris, fekke leen ak sineebar bi ñu duppee Assis. Fi mu toll jébbal nañ leen yoon ba noppi yëgal waa Interpol ne jàpp nañ leen.
Jërëjëf sëñ Saliou Seck, yéen itam sant leen bu baax a baax ci ànd beeg ñun. Rédaction bi di leen dig daje à partir de 19h incha Allah ci yeneen xibaar. Ci kanam tuuti di ngeen ànd ak Mamadou Ndiaye ak Mary Bey ci li xew ci biir internet bi. Di leen ñaanal kendal ak jàmm, ci ngeen jëf.